Imaamul Ghazali leeral na ko lool ci loolu ma nettali léegi. Mu ne dafa am, mu ngi ci Ihyaa'u Uluumuddin, nee na dafa am benn waay boo xam ne daa xëy xëy rek génn dëkk bi, sanc ci àll bi, ne dafa fas yéene dem rek di fa jaamu Yàlla kese, ndax dëkk bi bari na ab yëngu, bari na xew-xew yoo xam ne bu seen nga dégg loo xam ne bëggoo ko woon a dégg, wala ngay xam la bëgg doon a xam, wala nga di ko gis. Ba mu nekkee ca àll ba di jaamu Yàlla nag ba yàgg fa lool, ba daanaka boo ko xoolee du nuroog nit, kooku la seytaane di wër. Bis nit romb fa ne ko saa su ne fii laa lay romb di dem ak dikk, xam naa ne ku baax la, waaye boo xamoon li xew ci quartier sàngam ci dëkk bi day da nga ca jóg. Mu ne ko lu mu ne ko dañ fa jëmbat garab ba màgg, ñu defar ko ba mu rafet, ñu ne yéen mooy Yàlla, di ko jaamu. Mu bàyyi lam doon def, wut ngorka xet, ne loolu moom du ko seetaan. Fu ñuy ku ñuy jaamu kur Yàlla moom, waxuma laa lu ñuy jaamu lu Yàlla moom du ko fekk moom, du ko fekke moom. Iblis taseeg moom ne ko sëriñ bi, tey ngaa dellu fa nga nekkoon jaamu Yàlla rek te bàyyi ñee ak la ñuy nekke, ndax boo déggee garab gee ñu jaamu leneen lu dul garab. Mu ne déedéet, xel xalaatut ñuy jaamu garab ci kaw suuf te ma ne fi. Iblis ne ko doo dem, mu ne ko danaa dem. Iblis ne ko carafal song ko, ñu kër këri jaamukatu Yàlla bi daaneel Iblis. Iblis ne ko baax na ba beneen ne ca beneen sa mu del siwaat ne ko sëriñ bi, may ka nga daaneeloon keroog, xam naa ne coono boo sonn si kër kër gi moo tee nga dem ca. Mu ne ko waaw, dama caa, mu ne ko waaw, da caa jële tooy ju metti, waaye buy tane dem def lam naroon a def. Mu ne ko tey nga jaamu Yàlla rek, ginnaaw Yàlla la taxoon a jóg, te bàyyi ak ñooña rek, ndax bu sooboon Yàlla mu yebal fa ñu ko dagg wala ku ko dagg, wala mu yónnee ngelaw ñu buur ko daaneel ko, wala ab taw. Te yow ginnaaw bukku ci ñee jaamu garab ga rek, te nga jàpp ci Yàlla mi nga jàpp. Mu ne ko xalaatuma ko. Mu ne ko tey ngaa ñëw boobu ñu def nii. Mu ne waaw. Mu ne ko yow xam naa ne yoroo dara te soxla nga dara, nit ñëpp, ndax nit rek nga, dangay lekk di naan, te nga bàyyi garab ga ak waa garab ga te ñëw bis bu set sa ngegenaay li soo ko yëkkatee dana la ci tegal su doon suñu waxee jamono 200. Buur bi ne teg seetlu ko, seetluwaat ko ne ah, loolu de moo gën a yomb ci man, ndax faaw may soxla lu may jëfandikoo ak di ko dimbalee sama waa kër, te wax dëgg Yàlla nag di jaamu Yàlla ba kañ rek. Bis bu njëkk ba mu yëkkati ngegenaay fekk fa 200, mu ne moo ne waa ji lim ma waxoon ne xawma ku mu de, waaye lim ma waxoon mi ngi koy def. Bisu ñaareel ba noona, bisu ñetteel ba nag fekk fa dara, mu jëlaat xeppam ne ginnaaw la waaja waxoon dañ na diil ba dañ na diil mooy lu ngeen juboo rek. Mu taseeg moom ne ko xotti nga contrat bi, dama ne la nga toog sa kër, tey damaa xawoon a tardé, dama toog sa kër ma li ñetti mu tardé naa. Mu ne ko damay far dagg garab rek nit ñi nopp, Yàlla rek lañu war a jàmm. Seen songo boobee nag ci la ko seytaane daanele Iblis. Sëñ ba laaj ko ne ko man ni ma diise ci Yàlla, lu tax ma daaneeloon la bu njëkk war ci sa kaw, tey nga daaneel ma? Mu ne ko mer mu njëkk ma nga meroon Yàllaa taxoon, moo la joxoon doole, waaye meroon ñaareel nii 1000 francs yi nga ñàkk moo la tax a jóg. Yàlla na Yàlla musal ci loolu. Bu ñu demee ci xadis boo xam ne Abu Darr al-Ghifari mooy que yonent bi wane woon ci moom kiimaan bu yéeme, mu'jiza. Gaa yi dañuy jaayante, mu ne am na ana Abu Dharr, ñu ne ñëwagul de. Mu ne ak mu ko yéene woon mu fekk ko ba jaayante ni ñun, waaye daa xool benn waay rek ne kun Aba Darrin fa kaana Abu Dharr. Daa xool kenn rek ne kee ak kee na doon Abu Darrin, waay Yàlla daal di ko koy def ci saas.
Mu mel ne moo toog mu jaayantal ko. Kooku moo nekk moo solo ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ku Yàlla tax a jóg, Yàlla kese moo xam muy jéego yi muy doxe wala lu mu jóg di ko def, su doxee lu toll ab sebre mooy diggante ñaari baaraam, Yàlla dana dox lu toll ne xasab wutal si ko. Su doxee lu toll ne xasab wuti Yàlla, Yàlla dox lu toll ne jéego ponkal wutal si ko. Kon day dox wuti ko, Yàlla dox wutal si ko, di ko gàttandoo si. Waaye su doxee nag ak tànkam di ñaaram ñaareel wutali ko, suñu boroom jëfandikoo xel wu metti jëm si si moom. Kon daal kuy gaaw a àggalee doon rek moo tënk wax ji.